Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ni maam damay dem daara faw ñu wax wax ma ne damay dem. Loolu jaaxal leen. Koo xam ni bëggoo woon daara, da nga koo ragal, tey bëgg ngaa jàngi, lu ko waral? Ndekete xale ya ma rawoon moo tax. Yàlla dogal ma dem fa, Yàlla dogal ma am fa 3 at, alhamdulilah, mokkal. Biñ mokkalee jàng, commencé bind kaamil, di jàng xam-xam. Boo leen waxee man 2000 ci laa pare ci njàngum alxuraan ak kaamil ak yooyu ñuy bind yëpp. Jóge fa dem Murtani jàngi. Booba it mbokk yi ñu nanguñu woon, parce que dañuy wax ni Murtani wóorul, boo fa demee naar yi nangam nangam. Xam nga événement naar yi amoon a tax sama mère yi jooy, kenn ku ne di wax. Loolu lépp ñu muñ ko rek, dem ba Yàlla dogal ñu dem fa ba ñibbisiwaat. Kon bu ma ñëwee ba jàngale alxuraan, kon sëriñ bi ma xamee ni moo ma jàngal, kon yelloo na ak cant, ndax bu du woon ak moom, yaakaar naa ne lii du am tey. Kon moo tax ma jiital ko ginnaaw bi ma santee suñu borom, ndax xam naa ni suñu borom moo dogal sama njàng, waaye kon bu dul woon lool, kon du ma mën alxuraan ba koy jàngale. Beneen bi, maa ngi sant parents d'élèves yi, ndax bala nga ni daara ni parent, bala nga ni daara ni parent, ndax bu fekkoon parents yi indi wuñ seen doom, kon daara du taxaw. Kon maa ngi gërëm parents yëpp, ku lim da ngay juum. Ginnaaw loolu, maa ngi sant jàngalekat yi nga xamee ni ñoo may jàppale ak ñi may jàppale ci daara ji, Oustaz Boy ak sama soxna maam Awa Kamara ak ñëpp rek ñi ci kër gi di ma jàppale ci liggéey bi, ndax daara kenn nit attanu ko, daara dafa jafe. Bi ma ñëwee fii Jaxaay, daara ji dama ko changé waat. Ñi ma xamoon Parcelle xam nañ loolu. Foofu dama daan jël jàng di wàcc di jël kii, daara ji xumboon loolu. Waaye bi ma ñëwee fii, dama am expérience ci loolu, xam ni boole ñetti kii yu bokkul yooyu day jafe. Boole internat, externat, demi-pension, daara ji day mujj fees dell ba yow doo noppalu sax. Tout le temps waa koñ baa ngi ñëw: "Oustaz, sama doom nangam, sama doom nangam." Boo paree waa internat yi, seen papa jokkoo seen nangam nangam, demi-pension yi mujj ma ne léegi naa wàññi yëpp ba mu desee internat. Nu man di toll baax na. Nga am benn nombre bu yam ngay jàngale qualité moo am, moo gën ngay am nombre bu bari te njàng ma du baax. Te alhamdulilah, yaakaar naa ku dégg xale yi da nga xam ni ñi ngi jàng. Falaa faxara waxuñu ko ngir, waaye alhamdulilah. Kon oustaz bi leen jàngalit jàmbaar la, mu oustaz Boy, ku mën a jàngal la te sawar te fonk tajwid te am diine, macha Allah. Kon maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp, di gërëm it samay mbokk yi nga xamee ni ñëw nañ fi. Ñenn ñi jóge ba Touba, ñenn ñi jóge fu sori ci Ndakaaru pour ñëw teew, ak sama xaritu daara yi. Am na ñoo xamee ni ñoo bokkoon jàngandoo, ñu bari teew nañ fi. Niki noonu xale yi nga xamee ni ñoo yore badge yi ngeen leen di seen ñuy organiser, ñooñu maa leen doon jàngal ba may nekk Parcelle. Daara ji ma ubbi woon foofu laa ko ubbee unité 3, ñoom laa njëkk a am foofu comme ndonga. Bi ñu yégee affaire bi, ñoo ñëwal seen bopp. Gis ngeen dem ba tey ñoo yore affaire bi di organiser. Kon alhamdulilah. Niki noonu maa ngi gërëm dëkkandoo yi. Bi ma ñëwee Jaxaay, wax dëgg Yàlla, awma problème mu dëkkandoo. Ay nit ñu baax la fekk, nit ñu laabiir, nit ñu yaatu. Kon maa ngi leen di gërëm. Xam naa nag conférence bi tey dafa bindoo nenn, mooy man koñ bi miinaguma leen. 2019 laa fi ñëw. Kër yu bari dama doon laajte seen tur yi sax pour xam leen, parce que xam nga boo yoree daara bu noo xamandoo ñëpp ci benn yoon. Moo tax ñenn ñoo ma jàppale sax, yenn mag ñi ni ma kër gee yóbbul fee nangam nangam, ma invité leen. Waaye Parcelle ñoo ma gën a miin, parce que foofu laa def 10 at, ñu xamante ci fa laa njëkk ubbee daara. Moo tax ñu bari ñi teew fii ña nga jógee ba boor yooyu di ñëw. Kon waaye maa ngi gërëm dëkkandoo yi, ndax ñu baax lañ, te xam naa ne lu ñu gën di jëflante, macha Allah. Maa ngi gërëm ba tey association bi nga xamee ni mooy Def te Yàlla Tax. Ñoom dañ ma jógee kaw, dañ fee ñëwoon, soxna si dem. Comme ni mu ko nettalee rek, daf maa bett, fekk maa ngi toog ci salle bi di waxtaan, mu jekki ñëw, oustaz nekk soxna su yànji nag, ko ubbeeku, commencé waxtaan ak man, fu ne mu dugg fa laaj nangam nangam. Ndeke mi ngi xoolaale xale yi. Ne suuti mu ni ma am na lu ma gis sa daara loo xamee nii bi ma dalee wër daara yi ba léegi gisuguma ko. Ma ne ko lan la? Mu ne première amul xet. Dugg naa ba kii sentir mu benn xet daal, comme këru nit ñi normal yi rek.
Bi ma waxee loolu, man ci sama gisin dañ maa xas. Waaw, sama gisin dañ maa xas, ndax bu fekkee ñu dañoo war a jàppee dañu war a am xet, loolu danger la. Dañoo war a rep romb foofu, ndax ñoo war a gën a set kuy set. Dañuy def effort luñ man ci wàllu daara ju set, kër gu set. Yu bëree bëri damay toog ak sëriñ daara yi ak yenn ñi xamul, ma leen koy leeralal, maanaam li ñuy lu tax ñuy def nangam, lu tax ñuy def nangam. Barki de maa ngi koy leeral, ma ne ko fekk daa ñu tombeek ñuy reer, xale yëpp yore ay kuddu. Muy waaw, ah, xale yi kuddu la ñuy lekkee. Ma ne ko boo gisee ñuy lekkee kuddu, du affaire tubaab, waaye xale buy lekk ci ceebu jën yi, ceebu nangam yi, loxo bi di niin, seen raxasu mënoo koo toppatoo ba mu jaar yoon. Te xale bu raxasu bi jaarul yoon, loxo bi day niin, te loxo bi niinee, yére bi day tilim, te yére bu niin moom faaw mu am xet. Miir bi foo romb day niin, loolu mooy indi xetu daara. Waaye fekkee xale bi du laal li muy lekk, kuddu la koy lekkee, bu paree teg na kudd gi, soxna si ñëw jël kudd yi raxas ko, xale boobu mën naa bañ a tilim. Moo tax mas naa ko posé ay sëriñ daara yu bari, man leen dongo daara bu tilim lan moo ko waral? Ay sëriñ daara yu mag, bu ma tuddoon seen tur ñu bari xam leen, ñii naan ma xam naa ñaq la, ñii naan nangam, ñaa man leen xale bu demul fenn, bu yére bi tilimee lan moo koy tilimal? Xëy na sax ñun biñ ñëwee fii xaw nañu am tuuti gàllankoor ci set, parce que kër gi suuf la, maam lépp nekkagul karo. Waaye fekkoon lépp karo la, kon mooy gën a yomb ci wàllu setu xale. Waaye xale bu jaar ci suuf si ñëwaat, faaw mu am tuuti taas. Waaye daal mu am seetlu boobu ci benn côté it encouragé na ma, parce que boo dee yaag say nawle yéen bokk di liggéey, mu ñëw ne la seetlu naa loo xam ne seetlu ma ko feneen, kon dan yokk na ma courage. Beneen bi ñuy wax rek, Mouhamed Ndiaye mooy doomi oustaz mi ñëw ne oustaz reer pare na de, may indi bool bi. Mu daal jëlaat lool ni ma ah, kon yow sa xale bi day ñëw tëjal la reer sax, ngeen bokk reer nii. Ma ne ko xay, ñoo bokk benn lekk, ñoo bokk dëkkandoo, papaam sama xarit la, kii suñ kër la doon jàngalee, sama kër maam boobu may wax, école boobu moo fa newoon di fa jàngale. Yàlla dogal suñ relation yi samay maam la ba tey. Mu ñëw indi doomam fii, moo doon jàngale ak Mouhamed Ndiaye, mook Maxtaar mi ñoo doon tari. Waaye xel yemul, moo tax ndax ñoom ñaar ñoo wàccandoo, kii daa wàcc tey, kii wàcc suba ga, ñoo waroon tarindoo kaamil, waaye kii da ko rawee tuuti rek. Ñu ni kon jërul ñu yàkkamti di puus kii, ndax benn nga tardeel kii wala nga accélérer kii te pareegul. Moo tax ñu ne lañ ko séparé rek, kii jëy def conférence am, boo ëllëgee bu ñu ci egg ak jàmm, mook ñiy topp ci ginnaawam ñu boole leen defal leen benn conférence, moo gën. Waaye fekkoon dañuy xaar, kon yaakaar naa nombre 6 la ñu am jàpp 7 moo jëmul, waaye nii moo gën ci li ma yaakaar. Kon soxna si maa ngi koy gërëm bu baax, jàpp nañ ci lu bëree bëri, jàpp nañ ci chaise yi, jàpp nañ ndox. Démb dañu ñëw di indi ndox, ndox mu bëri, tàngal yi ngeen doon màcc ñoo ko fi indi. Te def maa ñëw rek xool daara ji ni ma incha Allah seen conférence bi naa ci jàpp. Xam naa ne sax nee na ma fan yi dañoo gëjee waxtaan, ndax démb lay doog a ñëwaat ñu waxtaan mook, damaa fàtte tur bi, mooy xale mi, mooy jeunes yi mu àndal noonu. Démb la ñuy doog a ñëw, fekk na mayit waxtaan naag samay parents d'élèves bañ def yi ñuy def ba pare. Moo taxoon, waaye yu bari da ko bëggoon a jël en charge. Wax dëgg Yàlla, loolu noonu lañ ko waxee, ñoom bëggoon nañoo jël bâche beeg yu chaise yeeg sonorisation yu bari daal la ñu bëggoon jël en charge. Man ko wax dëgg Yàlla, parents yi jàpp nañ ci. Man conférence bu ma saan def, bu ma paree damay am problème. Fi may toog ci bâche bala may pare, maa ngi calcul bor yi nu ma koy fayee, parce que dama ko daan yenu man dong. Damay rusa woo parents d'élèves naan ko nañ jàpp ci nangam ak nangam. Ren nag ma woo parents yi, dajale leen ci benn groupe, man leen man nag sonn naa ci conférence, du ma conférence at boo xamee dama koy yanu di pare di am ay bor. Ndeysaan yaayu Maxtaar Njaay mi ni ma oustaz, lu jëm ci togg yaag lépp bàyyee ma ko. Wallaahi moom sax moo tax ñu jàpp datu conférence bi ci moment bi, waaye la 11 bi jàll lañ ko jàppoon. Mu ni waaye man nekkuma fi, damaa ne ci biti di liggéey, te moment heure yi Tabaski ci laay am, ci laay liggéey sama liggéey, ndax damay jënd sama marchandise, heure yooyu laa koy liggéey. Kon bu ma daggee ñëw, sama liggéey day yàqu, te war a pare delluwaat day doy waar. Kon boo leen mayoon bañ Tabaski ba pare, ma waxtaan ak parents yi, ñëpp ñu ne ah, lu normal la, ndax doomam mooy tari, kon bu ñaanee loolu nañ ko may. Moo tax ñu jàpp ko moment bii. Moment bii fekk na sëriñ daara yu bari weddeguñ seen daara sax, waaye ndegam situation la, ñu ànd defandoo ko noonu. Te wax dëgg Yàlla, démb lépp lu ci aju, macha Allah, yemul ci loolu de. Xale yi yére yi ñu sol yëpp moo ko xotti, lu doy waar. Ba ci man mii di wax sax, li ma sol moo ko ñaw, woo ñu laaj ñu seen mesure, ñu jox ko ko muy defar lépp. Kon mën naa ni mosaguma am conférence boo xamee ni néewee naa ci coono comme bii. Wax dëgg Yàlla, affaire yi daf may jógee kaw, damay jékki rek am ku ñëw ni ma ah oustaz, nañ def nangam, defal ma, jàpp ci lenn, jàpp ci lenn. Ba ci koñ bi, wàllu togg gi, mère géwal ñu waxtaan, mu ne ma oustaz, na sa xol sedd, naa la organiser affaire ba mu jaar yoon. Bi mu ñëwee, soxna si wax ak moom, dane ko bàyyi naa lépp.
Soxna si nekk koo xamee ni it ku dëggu la. Man loolu lu ma neex ci nit la. Conférence bi, waajtaay wi teelu ma koo jàpp, waaye soxna si baat bu mu la wax boo ko toppee du changé. Oustaz, du ma dellu ginnaaw. Oustaz, man du ma joxe bopp rocc làmmiñ ba dernier moment. Heure bu mu la wax da koy respecté. Kon jàmbaar la. Moo tax Maxtaar bu mënee alxuraan yéwén nii di maye xaalis ak lu ne, te xale bu ndaw liñ ko mayoon lépp ñëw na may ne ko waa taabal bi. Xol bi sedd na, xam naa ne xëy na da koo doon ci ay waajuram. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa ni léegi niki noonu maa ngi sant ñi teew ñëpp. Maamam bi nga xamee ni moo doon joxe diplôme bi léegi la ma déey ni ma naa may daar ji 10 saaku ceeb. Kon xam nga tubaar fa kàlla maamam day toog mooy kële. Léegi la ma ko déey fii bi mu taxawee. Kon xolam sedd na ci doomam ji jàng. Lii day wane seen bëgg alxuraan. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee maamam mii wérul, waaye ma nga jóge Parcelle ba fii wala HLM ba fii ñëw ngir doomam, ngir teral sëtam bi. Maxtaar bi muy ñëw ci daara ji, maamam moo ko jekki rek këf ko indi ni ma ne: "Oustaz, jàppale ma ci ma am ci ndam." Ndax yaayam parewul woon pour indi ko, papaam parewul, man maa ko jël sama initiative boobu indi ko. Kon ñaa jàppale ma ci ma am ci ndam. Mayin maa amoon ci yéene lool, parce que xam naa ne bu amul woon alxuraan maam du siggi, parce que effort am yàqu na. Waaye wax dëgg Yàlla, dañ ko woowee keroog ne ko Maxtaar tari na, dafa kontaan, sant Yàlla, sant Yàlla, di sant, di ñaan. Kon alhamdulilah, loolu seen bëgg alxuraan la. Maamam ji kii di sëriñ bii, fuñ mas a amee mokk ku mokk alxuraan teew na. Bu teewee même chose, wax ju rafet. Bi kii Maxtaar mokkale, dama ko yónni seen kër ne ko na fa dem, nañ ko téyel bañ xam ni mokkal nañu doo ko indiwaat. Li oustaz doon junj léegi. Bi mu ñëwee, yaakaar naa maamam bi lañ ko joxal du moom, am na kuñ ko yóbbul, mu déglu ko ni: "Ah, awma temps pour kii, kii mokkal na, bu mokkul woon bu ma ko coxatee du dem." Daal koy yebalaat mu ñëw. Ci lañ jàpp date conférence bi. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax defal nañ ma tey loo xamee ni amaguma ko ci conférence, wax dëgg Yàlla. Kon maa ngi leen di gërëm, comme ni ko wax, di gërëm xale yi nga xam ne ñëw nañ jàpp nañ ci, mooy sama ndongo daara yooyu, ñoom Fallou Diakhoumpa, ñoom Ahmed, ñoom Ousmane ak Abdou, xale yëpp daal ku lim juum, ak ñoom xale yu jigéen yi, aji faatoog ñoom Maam Jaara, maa ngi leen di sant bu baax. Niki noonu mbokk yi nga xamee ni ñoo ma jàppale ci baas bi, day sëriñ daara comme man, bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Sëñ kee mii mi nga jóge Touba, nelawut sax ñëw. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant mbokk yi baax. Loolu yitte la ak yéene. Niki noonu waa Rafaay TV, sëñ Mourtala Fall mii, kii moom sama ndong la boo xamee daanaka sama ndong yu njëkk yi la. Bi may doog a mokkal alxuraan lañ ma ko joxoon, mu nekkoon xale bu bëgg lu baax. Maamam ñëwaat dénkaat ma ko. Yàlla dogal nag mu nekk xale bu laabir daal, maanaam boo xoolee xale da ngay xam ni kii ku laabir la. Ma daan ko jàppale na ci daara jeeg ak di ko comme rek magub daara. Yàlla dogal mu daan jàng ci man, ma ko jàngal kii mook Mourtala, mais yaakaar naa ni liñ sorewuñ ci ab njàng. Ba mu fa jógee na bàyyi ko dem Mauritanie nag, maam ji di jooytu nag naan: "Ah, xaritam bu njëkk ba daal, kooku laa bëggoon mu koy jàngal." Mooy xam ba léegi nag maam ndeysaan ko am kóllëre, fu ma ko nuyoo rek mu kii. Moom moo yore léegi télé boobu ñuy wax Rafaay TV. Moom moo jógee Touba, xoolal fajar la fa es. Ma ne ko: "Waa léegi yéen ñaata ngeen di ki?" Mu ne: "Man laajumal dara, man maa yaa ma jàngal, maa moom bis bi." Daal di jóge Touba ba fii ñëwal boppam. Mi ngi nii Mourtala Fall, yéen ñëpp xam ngeen Rafaay. Niki noonu waa Islam TV bi maa leen di gërëm. Islam TV boo leen gisee ni télé la boo xam ne xam nga lu ko taxawal, ay 1000 francs, 1000 francs, lu doy waar. Ay nit yu nekkoon ci groupe rek ni non, gis nañ daal télé yi Sénégal yi ci ëpp duñ jàngale diine 100%, ay musique ak foow ak ay nangam ak nangam. Waaye islam ju set, Yàlla nee na, yéen tamit nee na bëriwul lu muy am. Léegi nu ñu def ba am télé boo xam ne moom foo ko jàppee rek dégg lu leer ci diine? Gars yi daal ne: "Ah, nañ def suñuy effort." Am ko ni léegi nañ bind. Man maa bind première kii bi ci WhatsApp, daal ni 1000 francs nga taxawal télé. Noonu laa ko tuddee woon, 1000 francs nga taxawal télé. Ay mbokk jàpp ci, ñii bitim réew, ñii kenn ku ne yónnee li nga man. Mi ngi nii taxaw, macha Allah. Kon télé la boo xam ne dong daara yépp ko moom. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Biñ yëgee conférence bi, dañoo xëy suba rek ji nga bi muy ñëw sax yëguma ko, dañu ma ne: "Oustaz, danañ teew." Ñu jekk rek ñu salaamaaleykum. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa ni booy sant moom da nga il faut nga fàtte. Bu ma fàttee rek ngeen baal ma. Cheikh Hamza mi doon def conférence bi, sant naa ko, gërëm ko.
Moom it dañoo bokk lu bari, nekku fi. Xam naa ne daanaka du jar yenn yaatal yi, waaye moom xam na ñu xamante nañ. Kon daal maa ngi sant mbokk yi loolu. Daara ji nag daara la joo xamee ni coono ko sos. Xëy na mën ngaa ni nekkul daara ju mag a mag ci tur, waaye 2008, 2009 ci lañ ko taxawal. Jour kër gi ma njëkk a jël di ko luyee, bi ma ñëwee wax ak borom kër gi ni ko noo tudd, mu ne ma Touba Touré. Ma ne ah, Touba, kon affaire bi dana baax. Touba mooy teey na. Ñu dugg di waxtaan, pareeguñ, taw bi sóob. Touba mooy paa bi ni ma ah, lii de xéewal la. Ma ne ko alhamdulilah. Ma xëy suba wër koñ bi yëpp, boobu Parcelle gele unité 3, ñu ne damay ubbi fii daara. Boobu nag ñu xamuñu ma wax dëgg Yàlla. Ma ñëw rek damay ubbi daara, oo ma benn donga. Sama xaalis bu ma jàngalee Alxuraan dajale ko, moom laa ñëw luyee kër toog. Oo ma benn donga, ma toog di xaar. Ñu leen lundi bi di ñëw, altine ci laay ubbi. Boo gisee ma tànn lundi, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la gàddaay, ci la def lu bari. Man leen lundi bi di ñëw laay ubbi daara ji. Bisu lundi ba jot, ma toog ci kër gi man dong di xaar, di xaar, di xaar ba mu xaw a naaj, am ko fëgg bunt bi, ma ubbi. Mu ne ma damay indi benn xale. Man ko nu mu tudd? Mu ne ma Basiiru Gujaabe. Ma ne ah, yu Basiiru nillah, Yàlla mi ngi may bégal. Ma daal di gàttal ci loolu. Ma toogaat tuuti, am ku fëggaat, ma ubbi. Mu ne man ko nu xale bi tudd? Mu ne ma Samsuddin. Ma ne alhamdulilah ba tey. Ne suuti ñu indil ma benn xale, nu mu tudd? Mu ne Muhammad Si. Muhammad Si. Ma ne alhamdulilah ba tey. Muhammad tur wu kii la. Ñu fëggaat, ñu indil ma ñaari xale yu jigéen, ay seex lañ, Maam Jaara ak Mariam. Ñëw nañ ñoom it ci conférence bi, ñu ngi fii ci jigéen ñi di liggéey. Ah, ñu taxaw noonu, waaye daara ji toog nañ ay weer yoo xamee ni ñun añ sax duñ ci jaar, reer duñ ci jaar. Loolu ñu bari xamuñu ko. Danaa toog lu mat weeru Yàlla yoo xamee ni ceeb du dugg sama gémmiñ, parce que ooma ko, te koñ bi xamuñ ñi lekkuma. Damay dem ci jàkka ji rek ànd ñoom julli. Léeg-léeg sax fi may amee kersa mooy biir bi naan kur kur, may rus paa yi xam ko, waaye koñ bi duñ xam sax. Boo gisee am na ci xale yu sant Fall, ñoom Maam Jaara ñooñu, seen papa ma di ko gërëm lu bari, Pa Fall. Moment boobu dafa ma daan defal lu am solo. Bis dañoo jiitlante jàkka ji di julli, fekk dàll yi ma sol benn dàll laa am, sol naa ko ba mu dagg, waaye ooma yeneen. Xam naa mu gis dàll yi rek, ñu sëlmal, mu ñëw: "Oustaz, man dama am fi ay der, sama doom yi am ñu ciy defar kii, est-ce que bu ma la ko da nga sol marakis?" Man ko waaw. Mu ne ma ban pointure? Man ko xam naa boo amee 40 baax na. Mu xëy suba indil ma dàll yi. Dàll yooyu sol naa ko lu yàgg ba Yàlla doo xéwalal ma yeneen dàll. Nga xam ni kon taxaw nañ ci noonu. Biñ nekkee ci daara ji, dem nañ ba moment boo xamee ni lañ amoon lépp, booba ñi ngi war a fay ci daara ji 100 000 francs, te li ñuy am lépp ci xale yi 12 000 francs la. Diggante 100 000 ak 12 000 sorianto na, waaye ñu bàyyi ko suñ borom rek. Ba benn guddi, fekk na booba nag moom jaaxle naa, xaalis bi amoon jeex na, amatuma dara, te 12 000 francs yi ma yaakaar ci weer wi, man xam naa ne du mu jotee dama koy lekk, parce que xiif gi ma yore mënatuma ko yore. Sama mère bi woo ma, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ni ma: "Waaw, naka daara ji?" Ma ne ko maa ngi. Fekk na moom chaque jour rek mu woo ma, parce que la ma daan def mënatuma ko, mi ngi changé. Boo daan yónnee ci kër ga, bu fekkee yaa ngi jàngale, amoo benn problème, ñu lay fay, ngay yónnee say waajur, nga ne moom yàgg mënatoo ko, ñun la parce que nga damaa ubbi daara. Bis mu woo ma ni ma: "Naka daara ji?" Ma ne ko alhamdulilah. Saa bu ma woowee rek ma ne ko alhamdulilah. Ba benn moment nag, guddi ko mu woo ma ni ma: "Naka daara ji?" Ma ne ko ah, fi mu ne moom liggéeyu ndey lay xaar rek. Muy tekk, looy wax nii? Ma ne ko waaw. Mu ne bu dee loolu na sa xol sedd. Waaye ah, alhamdulilah, depuis booba ñi ngi sant Yàlla. Noonu lañ yore daara ji ba fi may waxe yow. Moo tax ma leen daara ji am ci sànn la. Moo doon wax ci histoire daara ji sax du jeex, waaye damay wax nii rek pour ñu xamaale, wala yenn xale yi xamaale tuuti ci daara ji ak yenn parents yi. Kon maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di wax nag fi ñu bëgg a yóbbu daara ji fu sori la. Xëy na nag mooy amu fi, waaye buñ sañoon xale yi di jàng duñ mokkal Alxuraan dong yem ci. Ndax man loolu dama koy wax lu bari, maanaam mokkal Alxuraan rek pare dem liggéeyi, loolu taxul ñuy wax njàng. Kaang dafa am, kaang fóori am, alfa am, moom la ñaan alfahim, tafsir am. Yooyu mag ñi amoon nañ ko fi Sénégal. Da ngay nekk kaang, moo dañ naan kaang rawul jabaram. Wolof loolu la ñuy wax, kaang rawul jabaram, parce que Alxuraan dong la mokkal. Bu ko jabaram ni ko waaw, nu ñuy defee nangam ci wàllu julli, du ko xam. Waaye nag nga nekk kaang fóori moo baax, mooy nga jàng ba xàmmee say farata, xàmmee say sunna, ku la laaj ci diine nga mën koo tontu. Kon Maxtaar, na ngeen góorgóorlu ci foofu yaag Mouhamed Lamine. Beneen bi ci topp mooy alpha. Saa boo dégg ñu naan kii alpha, Alpha Diallo, Alpha si, alpha nangam, ci origine baatu alpha mooy alpha yi, mooy ku jàng ba dégg diine lool, ñu naan ko woowee alpha.
Te ki tiim kooku nag mooy tafsir. Ku dem ba daan tiim Alxuraan di ko tafsir, ñëpp di la déglu. Loolu ay étape la. Kon njàng mi bu ñu ko yemale ci xale bi, kon li ñu bëgg ñun mooy xale yi bu ñuy jàng dañuy jàng côté yëpp, waaye amaguñ moyen pour taxawal école franco, taxawal yeneen yu ci aju. Fi ñu tollagum daal ñu ngi ciy góorgóorlu li ñu man. Bu ñu eggee feneen fi danañ ko jéem. Kon nag waxtaan waa ngi bëgg a gudd, naaj waa ngi tàng te julli tisbaar jot na. Kon dañuy yemale foofu di gërëm ñëpp rek. Xam nga kuy sant moom daanaka da ngay wax rek ba sonn, waaye ñiy gërëm parents yëpp. Ku ma fàtte it, sama sonorisation bi ñi koy yore yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñu yore indi baas yeeg yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kon di ñaan Yàlla mu defal jàmm ak tawfeex. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Nekk ci kër gi. Waaw, buñ paree rek ba julli pare rek, ñëpp mën nañoo xaar incha Allah.
Am na solo. Kon xam naa ñu nangu ñaan sëñ Maxtaar, bismillah.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخره، وخير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فادح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعله ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا.
Amiin, amiin. Na kenn ku ne jàng Fatiha.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.